Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom nag moo xam ne gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Ah, mbokk yi, ñu gën a waxtaan rek ci yenn suñu politiciens yi. Xam ne coono bi ngi nekkee yépp ak problème bi ngi nekkee yépp, yenn suñu politiciens yi rek ñoo ñu ko teg. Dëkk bi war na am jàmm, waaye ñoom seen intérêt personnel la ñuy viser rek, fàtte la majorité population bi. Maa ngi profité di wax ne yenn ci suñu mbokku takk der yi ak suñu mbokk yi nekk ci justice bi ak si yenn suñu mbokk journaliste yi, kenn mënu leen tere ngeen def politique, parce que politique ku ko wax la ku ko waxut, mais yaa ngi def politique, parce que ku nekk bëggal nga sa dëkk bi loo xam ne mu jëm kanam. Yow nag yaa xam noo koy defee. Am na ñoo xam ne seen intérêt personnel rek la ñuy viser, am na ñoo xam ne nag dañuy def Yàlla rek moo tax. Yaa xam ban boor nga féete. Donc sama mbokk yooyu, yenn sénégalais yi, maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp nañu bokk ragal Yàlla. Ngi la gis nga bu la say waajur jàppale ba nga jàng ba pare, nga góorgóorlu am say diplôme, Yàlla jox la poste yu baax, nga war ba servir, waaye yow nga jiital sa intérêt personnel wala am koo ragal mu lay def la loo xam ne waruwut. Mbokk yi, nañ ragal Yàlla. Dañ fi gis ay ñoo xam ne ci justice bi la ñuy liggéey, wala ay takk der, wala nekk journaliste, di def jëf yoo xam ne ñoom fàtte nañ Yàlla, xam ne ñun ñëpp bés dinañ mës a tee taxaw suñu kanamu borom, ñu att yi ñun ñëpp. Avocat du fa nekk pour défendre, say jëf rek ñoo lay défendre. Donc mbokk yi, nañ gën a ragal Yàlla. Boo ragalee doomu aadama wala nga seet lu mu la jox ba ngay jëf-jëf yoo xam ne jaaduwul, ah mbokk yi, nañ ragal Yàlla. Li tardel suñu dëkk bi loo rek la. Dafa am ñoo xam ne jàng nañu, macha Allah, waaye seen njàng dañ ko teg fële ba ñuy yëkkati keroog seen loxo di ne je jure, liñ ma dénk dinaa ko def te Yàlla rek tax. Ñu fàtte loolu, ragal doomu aadama wala am lu ñuy séntu, ñuy def loo xam ne uniquement pour nuire des Sénégalais comme ñoom. Mbokk yi, nañ ragal Yàlla. Doomu aadama loo mënta am te ragal Yàlla nekku ci, des na. Yàlla nañ Yàlla gën a rafetal nag suñu xol yi, suñu dëkk bi di Sénégal, ñu jéem ko defar pour suñu intérêt doom ak suñu futur sët. Yàlla na Yàlla rafetal suñu xol yi, def jàmm ci dëkk bi, amin. Mbokk yi, ma dellusiwaat rek ci sama gox bi ma dëkk fi Géejawaay. Li fi xew mooy lenn rek. Gis nga kii di Aliou Sall ak ñi mu àndal, dañoo ñàkk ba pare ñànk soxor boole ci. Man leen nag moom ci metti, ñoo xam ne dañoo waroon taxaw pour Géejawaay jëm kanam, ñu trahir ndax alal wala ay terrain yu ñu leen jox ak yu mel ne noonu. Yéen yéenay jàmm. Gis nga jàmm du ci deret, mais ci jikko la. Yéen da ngeen war a xool intérêt Géejawaay wala ngeen xool ay intérêt ay nit yu leen jox uniquement pour ngeen trahir. Trahison Jëmalul kenn kanam. Yàlla na Yàlla musal nag ci doomu adama yi mel nii. Amin. Mu neex mu naqari, Ahmed Aïdara Yàlla fal na ko, nekk na maire. L'histoire retiendra Aïdara, Ahmed Aïdara nekk na maire. Ak loolu mënta nekk dañ ci def, yéen a def lu ñaaw rek, trahir seen population. Mais jàmm ak pexeem, mais Yàlla mooy dogal. Lii suba Yàlla rek moo ko xam, te ñaaw ngeen ci mbir mi. Yàlla na Yàlla musal nag ci seetaane ak lépp lu ànd ak seetaane. Amin. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.